قناتنا دعوة TV، شاهدوها دوما بجد.
Yow alquran, foo nit mu leer, ku la ngoy du réer. Foo wan gannaaw lëndëm sonal ko ta dootu leer. Réer na bada lambaatu ngir ak ñàkk a xam. Ñi ma xam te xam ak leer yaram ma di ñaan ma xam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
May moo ku dul Yàlla foog Qur'aan.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin wa imaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk yi, noo ngi ñëwaat di àndaat ak yéen ci sunu jataay yi nga xam ne moom la ñu amal ci biir weeru koor, muy jataay bi nga xam ne moom la ñu tudde ànd taataan ci biir waamew alquranul karim. Noo ngi ci biir suratul Baqara, noo ngi ci biir suratul Baqara, waaye itam noo ngi tudd yi nga xam ne dana gàllankoor nit ki ba du gindeeku, te fekk gindeeku mooy li nga xam ne mooy taxa dem aljana. Jaar ci kaw yoonu sun boroom subhaanahu wa taala, di ca dox bañ koo wàcc. Boo xawee tarxiis ngir ne seytaane dafa am ay pexeem, nga jéggalu sun boroom subhaanahu wa taala te jaaraat ca kaw. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Fastaqimu ilayhi, ne leen mag seen borom subhaanahu wa taala, ne leen coow jëm ci seen borom Yàlla, waaye nag de leen di ko jéggalu itam, de leen koy jéggalu moom sun borom subhaanahu wa taala. Ci mawaani'ul hidaaya yooyu ci lañu tollu. Démb noo ngi taxawoon ci topp seytaane ak ay yoonam. Tey nu war a sof ca loola di wax ne at taqlidul a'ma moom tam bokk na ci liy gàllankoor doomu aadama ba du mën a tegu ci aw yoon. Doomu aadama ji bi mu ñëwee àddina, mën naa amu fekk fi ay maam, ay maamaat, mën naa am sax ay baay, mën naa am ñooñe Yàlla sunu borom baaxewu leen ñu gisoon alquranul karim, gis goo xam ne gisuk xam la, gisuk ràññee la, gisuk topp ak njubam la woon. Ah, ñoom Yàlla sunu borom baaxee leen loola. Ñoom biñ ñëwee di ay sët wala ñuy ay sëtaat, Yàlla sunu borom baaxee leen ñu gis alquran, gis ak njubam, xam fa alquran joxoñ, xam la alquran di deflu. Ñooña borom bi nee na boo leen waxee ne leen topp leen li Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wàcce, topp leen li Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wàcce, dañ lay wax ne la nun day lanu fekkoon bàyyi nekk ca rek loola ca la ñuy nekk, lanu fekkoon bàyyi nekk ca loola ca la ñuy nekk, ndax bàyyi moonu mag. Ah, waaye mag gamu leen mag dañuy jàpp ne itam moo leen gën a xam, moo leen gën a xam. Kon lam nekkoon démb ci la ñuy nekk tey. Wa ida qiila lahum ittabi'u ma anzala Allah qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Dañ naa la oxo, nun kay la nu fekkoon bàyyi nekk ca rek loola ca la ñuy nekk. Borom bi ne ah, ba sax bu fekkoon ne seen bàyyi xel wuñ woon dara, ba sax bu fekkoon ne seen bàyyi gindeekuwuñ woon, awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Kon gis nga ñooñu gàllankoor bi ñu am nga xam ne moo dox seen diggante ak njub mooy sukkandiku ci maam wala maamaat wala baay ba teelaa Topp li alquranul karim di topplu, ndax bu leen fàtte ne téere bi borom bi daa santaane ñu topp ko. Ci suratul an'am dane fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, na ngeen ko topp moom alquranul karim, ndax limaam la joo xam ne si du jamuj bañ koy sàbbal, fépp fu mu joxoñ rek foofa fala jullit bi fala war a dëgmal. Lum faslu lool la jullit bi war a fas, lum bàyyi lu lool la jullit bi war a bàyyi, lum def lu lool la jullit bi war a def. Kon at taqlidul ama bokk na ci yi nga xam ne dana gàllankoor doomu aadama ba du mën a jàpp li nga xam ne moo di ak njub. Bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne dana gàllankoor doomu aadama mooy alxusumatu bil baatil. Nit koo xam ne li muy wax ci làmmiñam di wan nit ñi ne leen loola mooy lim fas ceeb xolam, melut noona, du li muy wax, du lim wax ne moo nekk ci xolam. Te ku neexu làmmiñ la koo xam ne ay waxam daf lay yéem lool, te it day seedaloo suñu borom Yàlla saa su nekk li nekk ci biir xolam, te borom bi nee na kenn Yeesu ko, xuluwaale yëpp moo ci gën a xóotant. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbi wa huwa aladul xisaam. Koo xam ne bu la wanee ginnaaw yittem jëpp mooy yàq, tasaare aw ay ci kaw suuf. Wa ida tawalla saa fi l ardi li yufsida fiha, mbay mum dajal yàq ko, ngirte noona. Wa yuhlikul xarsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Kon koo xam ne làmmiñ wa neex na lool, waaye ànd ak la làmmiñ way neex neex, la muy wax nekkut ci xolom, jëlewu ko ci xolom, te it dàgg sant rek daanaka mooy ab liggéeyam ak yàq. Ku mel noona nag wax dëgg ak njub moom ma nga ca penku, moom mu nekk soowu, te duñ ma sa daje. Bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne dana dox diggante nit ki ak njub mooy rëy, rëy goo xam ne yëg sa bopp lay doon te dara warulu ko lu may ay bàkkaar yu bari. Ku mel noona boo nekkoon kaay topp Yàlla, kaay bàyyi tere Yàlla yi, kaay jëfe ndigal Yàlla yi, da ngay daal di gis mu def summ, nga xam ne ndeysaan day mel ne danga ko yan montagne, day mel ne da nga jël lu gën a diis nga teg ko ko, ndax wax ji ni muy diise ci moom. Wa ida qiila lahu ittaqillah axadathu al izzatu bil ismi, nga xam ne day am rëy, nga xam day diis. Soo ne ko ragalal Yàlla rek, su boobaa du la sant ca loola, du delsiwaat xoolaat boppam, nafaraat boppam, càmbaraat boppam, du def loola, waaye day ànd ak gis gann. Te xam nga ne ragalal Yàlla moom bu fekkoon ne am na kenn ku ko war a romb, kon yonent Yàlla Muhammad lay doon sallallahu alayhi wasallam. Te suñ borom ci biir alxuraan am na saar woo xam ne noonu la ko tàmbalee, yaa ayyuhan nabiyyu taqillaha la ko wax, yow mi nga xam ne yaay ku ñu soloo ki, ragalal Yàlla. Wala tuti'il kaafirina wal munafiqin inna Allaha kaana aliman hakima. Kon ndegam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo weesuwut ñu di ko wax ragalal Yàlla, kon keneen ma ta wax ragalal Yàlla. Soo ko waxee koo xam ne fekkoon nga ko muy ko ragal Yàlla, loola daf koy yokkaat, daf koy gën a bàyyiloowaat xel, ndax nangam amee naa ko wala nangam mi ngi ci man, du tee ñu digal la ko. Nit ki mën nay lekk ba noppi nga ne ko ay lekkal waay. Waaw, Ibrahima ñam doon wax naan leen alaa taakuluuna, booba ña nga doon lekk. Alaa taakuluuna ñam ko doon wax booba ña nga doon lekk. Kon yaa ayyuha alladina amanu aminu, yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi. Kon melo yi nekk ci yow ba noppi ñu looy koy digalaat loola ngir rek mi ngi mel ne kuy dawal nga naan ko ay làbbilil, loola da koy gën a soññ bu baax a baax.
Waaye koo xam ne dafa bari ay bàkkaar, koo xam ne dafa rëy, koo xam ne dafa diis, ku mel noona du gindeeku. Ndax ittaqillaha weesuwul jëfeel ndigal Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi, te loolu mooy ak gindeeku. Soo ko waxee koo xam ne daa diis, daa bari ay bàkkaar, loola day maanaa du ko mën a jàpp. Borom bi subhaanahu wa taala itam indil nañu ci biir saar wi yoo xam ne day fekki, wala loo xam ne day fekki yi nga xam ne moom lañ doon wax, mooy day gàllankoor nit ci ak njub. Te mooy lan? Néew ak muñ, maanaam gaaw a saalit, gaaw a saalit. Sun borom Yàlla mi ngi wax ci qissatu Taalut, ba nga xamee ne Yàlla dogal na mu ànd ak ay soldaar ñoo xam ne ay xeexkat lañu. Dañoo dem ba ca yoonoo, mu ne leen Yàlla kat ni ngeen xam ne dana leen nattu ci seen kanam ci dex goo xam ne da ngeen dem ba yàgg ngeen gis ko, waaye dex googee day ku ca naan bokkutoo ci man, ku ca naanul nag ci man nga bokk. Te xam nga ne mbooloo moo xam ne ay xarekat lañ, mbooloo moo xam ne ña ngay dox, mbooloo moo xam ne dox ba sax mën naa amu metti ba ña nga mar, ñu jekki-jekki rek yem ci ak dex, ñu ne leen dex gi bu ko kenn laal, bu ci kenn naan. Loola la muy tekki mooy suñu borom subhaanahu wa taala bëgg na leen a nattu, bëgg na leen a nattu ci loo xam ne lu ñuy gis la, waaye ànd ak loola du lu ñu sañ a laal. Bëgg na leen a nattu ci loo xam ne si lu ñu bëgg la, waaye amuñu sañ-sañ ci laal ko. Falamma fasala Taaluutu bil junuud qaala inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Ah, xanaa ko ca tànk rek, waaw, tànk soo xam ne si taxut mu bari lool, illa man iqtarafa gharfa bi yadi. Waaye borom bi subhaanahu wa taala nee na ba ñu agsee, ñu bëree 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 bëri ca mbooloo moomee dañoo naan, ñu néew a néew ñoo naanul. Fa sharibu minhu illa qalilan minhum, kon ña gën a bëri dañoo naan. Loola mooy lan? Sun borom subhaanahu wa taala li nga xam ne moom lay digle, sun borom Yàlla li nga xam ne moom lay tere, léeg-léeg mu am ci yoo xam ne bàyyi ko day laaj lool muñ, day laaj lool dëgërloo sun borom subhaanahu wa taala. Bu dul lool rek mën na laa wàcce yoon wa, mën na laa wàcce yoon. Mi ngi mel ne sun borom Yàlla ci aj, ñi nga xam dañoo xas armal ba àggal te nga xam ne dañ leen di tere ñuy rëbb, laa taqtulu sayda wa antum xurum. Bu ñu xasee nekk ci biir xurum ji rek wala ñu xas armal rek, sañatuñoo rey aw rëbb. Sun borom Yàlla foofu am na nattu bu mu fa indi bu xaw nuru bi, mooy lan? La yabluwannakum allahu bi shay'in min as-saydi tanaaluhu aydikum wa rimaahukum. Yàlla dana nattu leen ci loo xam ne lu ngeen am sañ-sañu rëbbu ko lay doon, lu ngeen am sañ-sañ ci rëbbu ko la, mu jege leen lool, lu mel ne xëti mu la jege lool wala lëggu la jege lool, nga xam ne boo ne woon nii rek téye ko, waaw, boo ko ne woon nii rek ne ko nacc téye, tanaaluhu aydikum, boo sànni woon sab xeej rek mu dal ko, wa rimaahukum. Waaye ànd ak loola mën naa am lëgg jege na la lool, mën naa am nagu njaay àll wi jege na la lool, mën naa am yu bëree bëri yu la jege, waaye booba itam mën naa am kenn nekku fa, Yàlla rek moo fa nekk, te loolu bëgg nga ko lool. Borom bi ne li ya'lama allahu man yaxaafuhu bil gayb, Yàlla jubluwu ci lenn lu may xam kan moo ko ragal ci kumpa, koo xam ne kenn gisu ko jamono jooja te man caa jot, nga xam ne bu ne woon nii ne ko nuus jàpp, wala bu sànni woon rek ab xeejam jam ko, waaye ànd ak loola lépp sun borom subhaanahu wa taala dégg nga di ko tere ngir bëgg naa xam moom mii ndax bokk na ci ñi ragal Yàlla bil xayb wala déet. Kon ñàkk mën a muñ, ñàkk mën a muñ, ñàkk am ak dal, ñàkk am sago, loolu léeg-léeg mu wàcce doomu aadama Yoonu borom bi subhaanahu wa taala. Nit ñi da ci am ñoo xam ne si bu fekkoon ne tey da nga naan dañoo nekk ci kaw ay tund, maanaa da nga naan ñoom nekkuñu ci digg tund wi, waaye dañoo nekk ca pegg ba. Nga xam ne ku nekk ci peggu montagne wala nga nekk ci peggu aw tund, kooka ngelaw sax bu ñëwee da lay daaneel. Waaw, te itam ni nga war a taxawe doo ko jekkoo noona. Wa min annaasi man ya'budu llaha ala xarf, daa ci taraf ni ñuy jaamu Yàlla daal du dëgërut. Bu nekk ci diine Yàlla ji, dugg ci diine Yàlla ji, tàmbalee am ay doom, tàmbalee am alal, da tàmbalee am wërsëg, dañ naan ji diine de moom jig nanu. Fa in asaabahu xayrun nitma annabi, fa in asaabahu xayrun nitma annabi. Waaye bu duggee ci diine ji, Yàlla tàmbale ko nattu, ay doomam di faatu ak juróom di faatu, alalam di tàmbalee manqué rek, nga daal di gis ma di génn. Wa in asaabatu fitna inqalaba ala wajhi, kooka borom bi nee na xasira dunya wal axira. Loolu li muy tekki mooy li inna Allaha mubtalikum bi nahar di tekki, te mooy rek maanaam ñàkk am ak muñ ak gaaw a saalit. Loolu dana tax nit ki wàcc ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala. Ndax nit ki bu nekkee ci yoonu Yàlla day laaj mu muñ lool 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 lool, day laaj mu muñ lool, dimini koo muñ. Yàlla daa santaane ñuy dimini koo muñ, wastainu bi sabri wa salaa. Waaye koo xam ne sag muñ taxul mu dëgër lool, nga génn ci mbir day yomb. Suñu borom Yàlla day wax ne ñaar ñi nga xam ne def naa leen ay kilifa, ñaar a tax ma def leen ko, mooy muñ ak yaqin. Wa ja'alnaahum a'imma yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Nit ki bu amee ak muñ, nga xam ne du dang daay benn yoon, te itam du xaddi benn yoon, ndax xam ne lii mu nekk moom mooy lu wér, mooy yoon wii, mooy yoon wa saxaaba yi nekkoon, yoon wi mooy yoon wa yonante yi nekkoon. Kooku borom bi day dem ba yàgg mu def ko muy imaam, mu nekk njiit, muy koo xam ne ku ñu xam lay doon. Kon bokk na ci yi nga xam ne dana gàllankoor doomu aadama ba ak njub xaw koo jafe wala sax du ko am, mooy ba tey tooñ. Tooñ nit koo xam ne mën naa gis ak dëgg ba noppi walbatiku tooñ, tax tooñ ak tooñ tax daal du ko nangoo jël, ak rëy rëylu tax du ko nangoo jël. Xam ngeen ne borom bi mi ngi wax ci Firawna naan bokk na ci li ko gàllankoor mooy la muy wedd lépp, moom ma ngi koy wedd nii, waaye xelam ak xolam xam ne lii mu wedd mooy dëgg. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Gis nga, zulman wa uluwa, tooñ rek, mën a tooñ dong ak rëy rëylu ak di jéem a kawe kawelu jaam ñi képp a tax ñu weddi ko, waaye ñoo gën a xam ne lii dëgg la. Suñ borom Yàlla Ibrahima da ko nattoo mu jamonoonteeg benn buur ku ñu wax Namrud. Buur boobu dane Ibrahima, dàggasanteeg Ibrahima la def, ne ko man dama bëgg nga xamal ma sa borom Yàlla moom yi. Ku Yàlla joxoon nguur la nag, Yàlla jox ko nguur gu rëy rëy. Mu ne Ibrahima, ma daal bëggoon naa nga wax ma sa borom Yàlla moom yi mooy kan ak lan la man ak lan lay def. Ibrahima ne ko man de sama borom Yàlla mooy dundal, mooy rey. Ku fi dund rek moo la dundal, waaye ku fi dee it moo la rey. Mu ne ko loolu de mën naa ko, man loolu daa koy def, loolu dama koy def. Daal di indi ñaar ñoo xam ne nee ñu dalee na atte woon atte rey, daal di bàyyi kenn ki mu dem yoonam, kaja des mu daal di koy faat. Daal ne ko loolu moom mën naa ko. Loolu boo ca xóotaloon sax da nga yëg ne lii wax dëgg Yàlla du lay wu dëgër, ndax ñaar ñoo xam ne yaa leen atte ne da nga leen war a rey, yow yaa atte ci sa atte bu jeng ne da nga leen war a rey, kenn ki nga bàyyi ko mu dem, kooku nga bàyyi mu dem, ndax yaa ko dund, yaa koy dundal, ndax dund gi nekk ci moom yaa ko ci def. Ndax daa bokk ak ki nga xam ne suñu borom Yàlla daa jekki rek ba yàgg mu indi ko àddina muy dund te fekk amutoon ak dund. Kii nga xam ne yaa ko rey itam, dégg nga, ndax ba nga ko reyee ba noppi yaa ko deel, ndax rey ak dee bokkut di, man ngaa rey, dégg nga, alqatlu wal mawtu bokkut. Waaw, man la nga xam ne si maanaam moom mooy rey bokk na ci yi nga xam ne mooy sabab dee. Waaw, dañuy rey Dee ñëw, man ngaa rey dara rek, Yàlla dogalul loola mu dee, mooña dee. Waaye moom daal wax dëgg Yàlla lii mu def fii, maanaam ko ko gëstu woon nag moom dëggantaan xóotal ci ak moom, waaye loolu du ko jar. Ibrahima dafa bàyyi lool ne ko léegi fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriq fati biha min al maghrib. Léegi moom saa bu ñu xëyee Yàlla tamal nanu, saa bu ñu xëyee jant bi fii la koy génnee, mooy fii nga xam ne mooy penku bi, muy yéeg ndànk di yéeg ndànk di yéeg ndànk ba nekk ci digg asamaan si, ba yàgg mu rëccaat jëm fee nga xam ne fa lay sowe, day dem ba yàgg mu suux. Léegi nag gannaaw loolu moom loolu la nu Yàlla tamal, léegi man noonu dañoo bëggoon rek yow jant bi bu ñu xëyee tey nga génnee ko fii, nga xam léegi du jaarate fii. Ah, borom mi ne mu daal di wedam fa buhita alladi kafar, lu mu ca teg wallahu laa yahdi al qawma zalimin, Yàlla du gindi ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, nit ñi nga xam ne aw ay tooñkat lañ, Yàlla du leen gindi. Kon kooka la tee ñu Yàlla gindi ko mooy dadib tooñkat, dadib tooñkat. Su ko defee kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne gindeeku ci loxoom, gindee ci loxoom la nekk, nga xam ne kum gindi ku nekk da nga gindeeku, mu gindinu teg ñu ci yoon wi nga xam ne ni ma koy faral di waxe moo def siw ba aljana. Bu ko defee buñ duggee biir aljana daal di delloo suwaat baat bi rek, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.